Ñëw nañ fi ci turu sëñ Moustapha Mbacké Mohamed ci jëwriñam Cheikh Mamadou Lamine ak Cheikh Mamadou Fadal. Mu joxoon Baye sëñ Mbacké Gueye Ngathie ak section Touba bi nga xam ne mooy section Ahibahil Khadim. Ñu ànd teew fii ci sa gannaaw, ànd ak yow liggéey bii ngay liggéey, muy liggéey boo xam ne ci sëñ Touba la tàmbale woon. Sëñ Omar def ci Pastef bu rëy, liggéey ci liggéey bu rëy, muy ñaan liggéey boobee lu ci sëñ Omar defoon, ndam lu mu ci amoon yàlla nga am lu ko ëpp, ndax sëñ bi daraam du jeex te lu ñëw lu nekk day fawxa la jëkkoon a ñëw barki démb. Taxawaay bi rafetlu na ko, rafetlu na Pastef bi. Mi ngi ànd ak yéen bis bi, di ànd ak yéen ñaan yëpp, di ñaan lu ñu fi ñaan itam suñu borom bi nangu ko. Di la ñaanal nga yàgg ci kanamu mbooloo mi lool te ànd ko wér. Mbooloo mi sëñ bi rafetlu na pas-pas yi, mi ngi ñaan ñu doon leen kattan ak ay xéewal yuñ mën a liggéeyal sëriñ Touba. Pa xéewal yi lu mu bari bari tam xol yi tàggatu ci sëñ Touba, nangul sëñ Touba. Nu ànd na ci gannaaw Cheikh Moussa gi nga xam ne moom lañu Cheikhul Khadim yeewoon. Ñëw nañ fi ànd ak Baye Sëñ Diop Matar ak section Touba bi ak ci ak soxna Maam Bousso Mbacké ak soxna yi mu yabal ak mbooleem seex si aju ci gannaaw Baye Sëñ Mbacké Gueye. Yabal na fi ay njabootam ak kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci gannaawam yu si bari ànd na moom ñëw fi di ànd ak yow bis bi ki ndigal Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed. Am nañ fi ab diir, ñi ngi lay sant tam bu baax. Njaboot yi nga xam ne moom nga booloon ak noonu itam, xéewal yi yaatu na lool, li ñu fi indi ay xéewal bari na. Ñu ngi ñaan suñu borom bi nangul la lépp te sottil la ko ay xéewal ak wér ak yàgg ci kanamu njaboot gi. Xéewal itam baawal ñu nangul leen ñaan yëpp. Loolay kàddu yi sëñ bi waxoon Baye Sëñ Mbacké Gueye mu yabal sinu ak section Touba bi ci njiital Baye Sëñ Diop Matar, ñu jox ma kàddu yi ne mën naa ko tënk ñu jottali ko.
Na ci mooy kilifa ga ni mu yilife fii ci Ndiobène Mbacké, nekkal fi sëñ Omar. Waaye nag section Taïf dañ caa bokk dafa liggéey. Ma dala seeral tam yow mi nga xam ne yaa suñ jëwrin taxawaay sëñ Malick ci liggéey bi di Ahibahil Khadim, ndax bi yàlla dogalee li agsi ci loxoom, déclaration bi mu njëkk a def mooy lépp lu sëñ Moussa Mbacké Mohamed digle loolu laa digle, lu mu nekk ca laa nekk. Te lépp ndigal boo xam ne jóge na ci section ba dem foofa, sëñ Xalifa ñoom ñi ñu ngi may dégg, Baye Mbacke ñoom ba sëñ Baraan, kenn mënu leen ci. Lépp lu ñu digle ci wàllu lu jëm ci sëriñ bi ñoo ciy jiitu, ñoo ciy man ci section Taïf. Loolu nag mënu ma la ko ñàkk a seeral, ndax danañ fa ànd sama yow nga jot ndigal sëñ bi. Waaye daa am yeneen ndigal yoo xam ne day jaar sëñ Fallu, jaar ci noonu ñu dem yóbbu ko foofa. Waaye moom sëñ Malick mii pas-pasam bépp sëñ bi la.
Di nuyu kilifa yi nga àndal, waaye nuyoo boobu mi ngi ànd ak cant ak ñaan di ko teg sa loxo nga yëgale kilif gu mag muy sëñ Moustapha Mohamed. Suñu njëlbeenu itteew moo itteew di ko ñaanal mu yàgg fa te wér. Loolu moom ñor nañu lool, sëñ bi mi ngi soññee lool. Aña Baal Xadim saa yu dajee 28 seen du manqué. Sëñ moom dimbali nañu lool, dimbali na ko ndimbal nag lu mu gën a dikk gën a baax. Waaye sant na sëñ bi, sant na ki jiite kilifa yi muy Baye Sëñ Mbàkke Gueye. Sant section Taïf ñoom seen njaboot fi lañ fanaan démb, baas yëpp ñoo ko ba na ngeen dem fekk ñu tant ko fàtte bu añee Baal Xadim fàtte wuñu leen. Ak di nuyu nag sëñ Abdoulaye Diop Makhtar mi nga wax, mbaa ba sëñ Diop Makhtar mi nga wax, ak mboolem yéen ñi gàndal. Sëñ bii nag moom tawfeexam moom benn bët la am këpp na ko sëñ Moustapha Mohamed, benn noppalam këpp na ko dañu xiir ci sëñ bi. Keroog bi ma yónnee Taïf jox ma liggéey Tabaski ba ma ko yónnee, tawfeex ja moom yëg-yëg ba ma cam mooy sëñ Moustapha moo ne soo demee santal ma sëñ Malick gërëmal ko ci jëf ji. Démb jaajuma ji sëñ bi woo ma ne ma yëtal ma sëñ bi siyaar bii, ne ma nee ko maa ngi ci gannaaw, maa ngi ko teg bët di ko déglu di ko fàttali màggal gi. Sëñ Moussa ne ma soo demee santatal ma te gërëmal ma ko, ngërëm loolu dong la ñuy wut nag. Ànd bi nag rafet na lool. Ñun nag moom mii ak man nag ñi bokkal sëñ Ibrahima Diop mi nu jur dañuy seeral sëñ Moussa Mohamed di leen ko wax ne gërëm nañu sunu waajur. Ma nga tàmbale ci Cheikh Omar. Li may bëgg a wax moo jur seen jotaay yii. Ku tedd ki Cheikh Moussa Al Karim, sëñ Tuubaa moo ko woo ci néeg, woo Cheikh Omar Diop ci néeg, lëkkale leen ndeele deesu ko wax ci rajo. Leer na ma nañ sol naa daal sama daal laaju ko sëñ Mbàkke Madina mu nattam ko ci làmmiñu boppam ni ko waa Njóobeen di nettalee. Loolu moo taxoon ki jëkk jëbbalu Cheikh Moustapha gannaaw sëñ Touba suñu maam Cheikh Omar Diop kaala gu weex la jël te fekk sëñ mënoon sax moo ko woolu de yónni sëñ Insane Diop ab taawam demal ñaaman nga woole ma sa baay mu di ko dikkal wuyu Cheikh Moustapha. Sëñ Omar Diop ña ñoo ko jóg miraas boppam batte boo ma nga jéeki ba mu dikkee takk kaala gu weex ci baatam Teg loxo Cheikh Moussa mu nangu, mu ne ko al ibnu maalu labbi, doom ñeel na ko alali baayam, alali sëñ Tuubaa la. Dafa may sab taaw ci mag ñi, maa ngi jébbalu ci yow, jébbalu ko wuut ak dama jën sëñ Tuubaa, tey roogi laa joxe lépp looloo nar a dal ba loolee bu la dalee mu gàllankoor sa doxeen mbaa sa liggéey bii la sëñ Tuubaa dénk mu dal man oma te nga mucc. Ay yëf topp na ca, kenn du ko wax ci rajo. Ñetti yoon sëñ Omar jébbalu booba ci gën a garaaw. Léegi nag sëñ Omar Diop moomee nag ba mu waajee ba jëkk lëkkale gi sëñ Tuubaa lëkkale Cheikh Omar ak Cheikh Moussa, moo tax mu jël sunu baay sëñ Abdou dénk ko Daaru Xudoos. Sunu baay rafetal ko ba muy dem mu boole ci ñeeg fii ci pàkk bii, ñun jur ñëpp dénk naa leen Daaru Xudoos, sëñ Cheikh Mbacke ak waa këram. Man ba kër ba sëñ xarit jébbalu, maanaam sëñ Moussa ak waa këram moo la ci boole. Su wax sëñ dafa jot, ndax borom xam-xam yi nit yi seeni wax dafa naqari dégg, ndax booba sëñ Moussa la ñuy joxoñ. Loolu nag kii yeesal na ko, la mu wax sëñ Moussa mu ko jëkk wax, ñaanal ma ñee fi wutu ñëpp ma man leen ëpp leen jëf. Loolu moom yàggagul, waaye yàlla na gën a yàgg, waaye gis nañ ko de, gis nañ ko de. Kon noo ngi sant ak gërëm, loolu moo jur lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Di la nuyu ci turu Baye Serigne Mbacke Gueye Ngàcc mi nga xam ne moo jiite mbooleem doomi Seex yoo ne ajoo ci Cheikh Moussa Mbacke Mouhamed. Di la nuyu tim ci turu Serigne Mouhamadou Lamine Baara mi nga xam ne moo jiite fédération des daayira ay Bal Xadim yëpp. Di la nuyu tim ci turu Serigne Moussa Mbacke Mouhamed suñu yaakaar tey ëllëg. Di yëkkati kàddu yu gàtt rek, muy kàddu yoo xam ne sa Baye Serigne Mbacke moo nu ko yónni ci barab bi. Waa ñëw nañ Sëñ Malick waxtaan ak moom, kàddu yu gàtt rek la, muy li nu sëriñ bi boole te mënuñu ko séddoo, ñuy rafetal ko bu baax. Te it kenn ku nekk gis nañ sa doxin ak sa jàppin sa diggante ak sëriñ bi na nga cay doxee. Loolu nag day tax nun ñëpp nu ñàkk sago ci lépp loo nekk rek ñu fekk la ca, ndax nit kat bu fekkee ne lu sëriñ bi bëgg rek mu ne ca, lépp lu mu nekk ñëpp fekk ko ci. Waaye noo mën a toll ak loo mën a yor, ñu war laa gis ci bëggu sëriñ bi te gisuñu la ci, doonu mën a fàbbi ci lenn, ndax ñun sëriñ bi rek la ñuy dund. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, fii ci kër Sëñ Omar, Cheikh Moussa Mbacke Mouhamed li mu fi bëgg mu ngi ko amee na mu ko bëggee te na gën a rafete. Loolu nag yéen ñii rek yéen a tax ma, ndax kër gu nekk dafa am jëwriñ ju fa nekk di soñ njaboot, loolu moo mën a tax loolu mën a am. Kon ñu ngi lay indil cant sëriñ bi ak ngërëmi sëriñ bi ak cantu Baye Serigne Mbacke Gueye, di xam ne buñ soñoon dañu bokk yéen bis ba mu jeex tàkk, ndax seen pas-pas ak seen pastéef mate na ko ci mbooleem ndigal yi sëriñ bi digal. Kenn ku ci ne xam na pas-pas ak pastéef bi ngeen ci am ak jàpp bi ngeen ci am, ba ndigal lu wàcc ci kër gi bu sëriñ Malick yëkkatee kàddoom ngeen defe ko ni ko sëriñ bëgg ba ci ndigal yi mu jot rek. Kon nag
Sunu dund ak sunu dee daal jox nañ ko sëriñ bi. Cheikh Modou Moustapha dafa waxoon mag ñi ne ko, Cheikh Modou Moustapha moo ne mag ñi ruugi dañ koy dénk kenn kenn, waaye da nga topp ñëpp ci loolu la nekk. Ruugi nii Cheikh Moustapha Karim ko moom, topp gi ñëpp la ñuy def. Waaye leen sun way jur fekk ñu judd ci ñoom ñu nekk te loola ñu nàmpatal nu ca, joxoñ na ko, bàyyee na ko ne bu mu raaf, fas nañ yéene ñoom ba leen di fekk ci la ñuy nekk. Na seen xel dal, Cheikh Moustapha rek la ñuy nooyee. Waaw, fii nag dañ fi dundal suñ kër maam, ndax suñ maam nag moo ñu demal a géew ba sëñ Tuubaa ne mana da ko ne yowa, mu defal ko lam defal ñëpp ba tax fu ñu dem ñu teral nu ngir jëmmi sëñ Tuubaa yi. Looloo tax maa ngi leen dalal di leen nuyu, sama xarit yi ma gëj a gis yëpp gis naa leen tey, sama xol sedd na guy nag, yàlla na ma yàlla fayal ñëpp nag ci barkab Cheikh Omar. Waa Daaru Xudoos gépp suñ kilifa gi duñ tëdd te ñaanu luñ ko, duñ yeewu te ñaanu luñ ko. Cheikh Moustapha Mohamed ñaan nan la turandoom defoon dana def fukkam. Ñii ñun ñii ànd ak sa ginnaawam, lu sun maam ak sun baay defoon te ginnaawam ñun tam nan def fukkam.
Sëñ Mouhamadou Lamine Baara di la nuyu ci tur sëñ Moussa Mbacke Mohamed, di nuyu itam mbooleem njaboot gi ci kër gi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Jaar nañ sëñ Malick, jaar ci sëñ Assane, jaar ci buntu kër yëpp. Waaye nag fii moom maa wax gaañ na leen sëñ Cheikh Malick des na ko beral cantuk boppam, te it seere ko yàlla ak sëriñ bi, ndax mbir moo gis mu ne am na fu mu tàmbalee. Te it liggéey bi ko sëriñ bi samp fii ci gox bi, taxawaay ba nga ci am ak jàpp ga nga ci am ak dogu ga nga ci am ba sëriñ bi amee ko nam bu ko bëggee, lépp sa jëmm ji la tàmbalee, te luñ mën a seere la, ndax dañ fi daan ñëw di indi ndigali sëriñ bi. Loole nag ak pas-pas bi nga xam ne doxale nga ko sa diggante ak sëriñ bi ba yemale woo ko ak lenn, waaye nag loola yëmu ci it sëriñ bi jaral la lu ne, loola lépp noonu lañ ko seerale sëriñ bi.
Waaw, njaboot gi ñu àndal te mooy daayira bi nga xam ne moom lañ tuddee daayira am naaw suyux, di mboolem doomi jëriñ joo xam ne toppoon ci ginnaaw Bassirou Mbacké Gueye. Sëriñ bi nosuñ ci genn buum. Lu mel ni saa su amee sëriñ bi dafa ñuy wax ne bu ngeen fa teewee rek mel na ne teew naa fa. Moo tax fu mu amee rek dañuy daal di délégation bu fa dem teewal fa Bassirou Mbacké Gueye, waaye teewal fa sëriñ bi. Mooy ñi ma doon présenté ànd ak ñoom, ñi ma doon wax ñëpp délégation bi rek ñoo ma ànd ci ndigalul Bassirou Mbacké Gueye. Di la siyaare bu baax, waaye nag dina ñaanal bu baax suñu borom wéral yaram wi te yàggal la fi bu baax a baax a baax nag, te taxawu njaboot gi bu baax. Loolu rek moo doon yitte yi ñu fi indi woon, di siyaar nag bokk kër gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Fii nga ñëw tey di kër sëñ Cheikh Malick, ñun ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër yi, bokk ci doom yi, jamono sëñ Moulaye ba ci sëñ Mbay Xëri ba ci sëñ Malick mii, moom mi moo nekk jëwriñu kër gi, nekk gaynde goo xam ne lépp sëñ bi joxoñ mu dagg ko. Ni ko Moustapha waxee dégg naa ko, fekkee naa ko. Bi sëñ bi bëggee taxaw Ahibahil Khadim, moo jël tànkam ak loxoom ak xam-xamam taxaw wax na fa mag ñi taxawoon ci ginnaaw Cheikh Moussa Mbacké, sëñ Cheikh Mbacké, sëñ Mbacké Soxna Lo, fa la ñuy taxaw ci ginnaaw sëñ Moussa Mahmoud ba ak bëggam am. Loolu yàlla may na ko ci ndam, loolu laa ci nu seere. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bokk yi fi dajee di am naa usuyuq ba noppi tënkuwaat ci Ahibaahil Xadim, ñoo ngi leen ñu nuyu ci turu Serigne Cheikh Malick, di leen ziyaar ci turu Serigne Cheikh Malick, muy mu leen yëbbamte ab nuyoo ci Cheikh Moustapha Mohamed mi nga xam ne mooy sunu kilifa ñun ñëpp, di leen yëbbante ak ñaan it ci moom goo xam ne day jóge ci moom jëm ci moom, waaye goo xam ne day jóge ci sëriñ beeg jëm ci moom. Sëriñ bi dafa wax ne xolom sedd na lool ci yitte yi ngeen bàyyi ba ñëw fii ngir jëmmam ji, waaye xam ngeen ne moom yéen ak moom yéen a bokk bëgg-bëgg, yéen a bokk pas-pas, yéen a bokk yéene, yéen a bokk ki nga xam ne moom ngeen ñu liggéeyal mu Cheikh Moustapha. Moom da lim gëm ca di ko dund ca dégg wooto bi day jàpp ne du lu bees, lu bees la ñuy sos, waaye nag nit dana sos dara ba loola màggat ñu yeesalaat ko. Moom loolu la jàpp. Ndax Cheikh Abdou Wahab Sha'rani dafa wax ne innal waliya la yati bi shari'in jadid bal yati bi fahmin jadid. Cheikh Moustapha lim indi fahmu la, fahmun jadid la, waaye du shari'un jadid. Kon wali moom mën naa indi fahmu jadid, waaye du indi sharia joo xam ne bees la. Ndax sharia moom ci al yawma akmaltu lakum la matoon. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan, ci la sharia matoon. Waaye wali suñu borom dana ñëw jamono nag indi fahmu boo xam ne yollante kon ñooñ dañoo moom dégg la mu indi. Sëñ moom nattable wu ne nee na li Cheikh Moustapha indi ba tax am naa un suyoox yeeg ay baay yëpp nekk, nee na fahmun jadid la. Inna al waliya la yati bi shari'in jadid bal yati bi fahmin jadid. Kon loolu mi ngi leen ko seereel. Loolee nag pas-pasam ni mu cay doxee mooy li sëñ bi daan wax léegi rek, maanaam ab taalib moom la muy doxee mooy ndigal. Ndigal loolee sëñ bi joxe woon moom lay joxoon. Te yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a ngi jóge ci sëñ bi di ñëw ci moom, am na leen ak cant goo xam ne maanaam làmmiñam mën na ko tudd waaye xolam lottu na ko. Ndax nit ki dikk di la indi ndigal, kookee da nga ko war di neexal laata ngay joxe ngay dégg ndigal la. Moom foofu la nekk. Neen saa su ne su leen gisee rek ci seen melokaan ak seen jëmm, pas-pasam day daal di dolli ko. Loolee nag nee na mi ngi leen ko seereel, bëgg ngeen seereel ko sëñ bi. Di la xamee ne fi ngeen ñëw tey jii ci bisub tey bii muy bisub sëñ Omar, moom mii sëñ Malick jur ko, sëñ Malick sëñ Omar jur ko, mu jëlaat bisub sëñ Malick def ko ci bisub sëñ Omar. Loolee tawféex la ci moom, ndax sëñ Malick kenn la ci njabootu sëñ Omar, mais ku teel a génn àdduna la, waaye nag ku liggéeyal sëñ Omar la, liggéeyil woo xam ne ñun ñëpp xamees na ko. Moo Cheikh Abdou Khadir Mbacke ñoo bokkoon doon jàngandoo ndaam gii sëñ doon borom alxuraan. Waaye nag li sëñ Birane wax léegi, maanaam mu ànd ak sëñ Abdoulaye mi nga xam ne mooy waajur sëñ Birane mi nekk ngay nekkoon fee ca taaru jàng ba, doon fa jàngale ak a yare ak a tarbiya. Ndax ñett yi baaxoo ci ab sëriñ dafa nekkoon ci moom. Cheikhu tarbiya la woon, cheikhu taalima la woon, cheikhu tasfiya la woon. Benn bu ci nekk li borom xam-xam yi alul tasawuf di wax na benn bu ci nekk am na ñetti xaala, xaala bu nekk bokkut ak sa morom, benn bu ci nekk nekkoon na ko ci ñetti xaala yooyu mi ngi woon ci moom, ci benn bu nekkul sa morom. Moo waral moom jëmmi boppam rek da daan tarbiya doomu aadama. Ndax dañuy wax ne ar-rajulu man yurabbi bi xaalihi laa man yurabbi bi maqaalihi.
Moom nag jëmm la joo xam ne xaalam ci boppam da daan yare. Ni nga xam ne jëmmi Cheikh Moustapha ku ko gis ku ne boo ne koo jàkk ca am basira, waxuma la basar de, ca am basira sa jëmm war naa mën a defarwaat ci xool gi nga xool noonee la jëmmi mag ñooñu baxoon. Loolee waral nag bis bii ngeen ñëw tey siyaara si, mi ngi leen di ñaanal ci siyaara bii la mag ña amoon ca Sarsara, Yàlla defal leen ko ci siyaara bii. La mag ña amoon ca Sarsara, sëñ Cheikh Malick ne mi ngi leen di ñaanal ci seen siyaara bii suñu borom defal leen ko. Ndax kat suñu borom am na jëmm yoo xam ne pàkk bu nekk wala ñun xool Yàlla faj seen aajo. Kon Yàlla na ko Yàlla boole ca ñooñu ba suñu aajo man cee faju ñun ñëpp. Lillahi qawmun ida xalla bi mansilatin xallan nada wa allat fi ljawi anwaru tashtaqum kulla ardin yansiluna biha ka annahum bi baqaa'i llahi amtaaru ida laqituhum aw kunta zairuhum bi yumni faraqaka dahr aw zaaru. Sëñ Fallou ne is bi ziyarati talqa kulla makramatin wa yantahi bi liqal faqr wal aaru. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شمس سموس رأس رؤوس خير الأنيس بلون.